Lillahi ajmain min futuhu li arbaabil futuhaati, mooy ki nga xam ne mboolem ku ñuy woowee wàlliw ak koo mën di doon, Cheikh Tidiane nee na man maay mbalka mi lay duyal, ci man ngay naanee, bu ma la joxul nga naan doo man di. Moo tax maam Xalifa ne ca xëy rijuloola min husaabi haysu ahbabtal wuruuda. Bu leen tardé seen bopp, yéen ñi mar, dem leen ngeen rooti lu ngeen naan. Ñu ne ko lan ngeen lay root ak fan lañ koy roote? Mu ne teen ba mooy Cheikhana Ahmada Tidiane. Ndox mu neex la yor, ndox moo xam ne boo ko naanee doo too mar ci àdduna te doo mar àllaaxira. Ndox mi nga xam ne boo ko naanee booy dee, wallahi doo yëg li nga xam ne mooy wax kenu dee. Boo ko naanee booy dee doo yàgg ci sukuraat, da ngay toog rek ñu ne fii la nekkoon di waxtaan, waaye génn na àdduna léegi de. Ñu ne ko kooka mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne mu nga bi Bulayda, nga xam ne ay maanan bi Bulayda tayamal qalbal anida.
Ay maanan bi Bulayda tayamal qalbal anida.
Maam Xalifa ne hayyi nuyul hayyi, demal nga siyaare maanan pàkk bi nga xam ne nii bi Bulayda, mu nga ca Bulayda, nga xam ne pàkk boobu de tayamal xalba mooy xol bi nga pàkk bi nga xam ne dana jaamuloo alamida bal naaw, xol bi nga xam ne dafa songoon. Ñu ne ko Xalifa Alaaji Muhammad doy wax.
قد عوى البار المعاني صاحب القام الفريدا.
Xalifa Alaaji Muhammad ne xat dëgg-dëgg, xat dëgg-dëgg awaa laqana almaali, kooku nga xam ne mooy pàkk boobu laq na ki nga xam ne mooy baharul buhuuri, mooy géeji géeji, waaye mooy ki nga xam ne mooy leeri leeri, waaye mooy ki nga xam ne bu ëllëgee képp ko jàpp, wallaay boo nekkee ci ronam sa yaram araam na safara de. Ñu ne ko Xalifatul Haaji Muhammad loo wax? Mu ne kooku mooy kan? Mu ne li xayri cheikhi la azhab wa ma li fi siwa.
وما لي في سوى المتلا.
Maam Xalifatul Haaji Muhammad ne ku dul Cheikhu Tidiane la azhab, soxlawuma ci yow lenn loo xam ne dama koy sàkku, ndax Cheikhu Tidiane mboolem loo xam ne nii ñu ngi koy sàkku ci feneen rek mu nga ak Cheikhu Tidiane, te Cheikhu Tidiane mooy man, man maay moom de. Ndax lu tax wilaayatu Cheikhu Tidiane afdali in lam takun fa laysa lillahi wali, waaye Xalifatul Haaji Muhammad.